Soirée ngoyaan yoo xamante ni bu ñu ko seetaanee ci télé, dinañ ko mën a seetaan ci Facebook ak YouTube. Comme nee na loolu la xale yi bëgg. Te nee na xale yi bàyyiwuñu seen cosaan. Waaw, joxeegul date nag.
Ah, nañu ko jox
Pour le moment Ngoné Ndiaye rek a joxe date.
Ndey Diouf mu dëpp leket.
Ngoné Ndiaye rek a joxe date, mais Ndey Diouf joxeegul date. Nee na nag bu jàppee date bi dinañu ko wax. Comme ça képp koo xam ne bëgg nga ngoyaan, di nga ko mën a seetaan ci benn live boo xamante ni leket lay teg, ndënd, bool, paan.
Man loolu bëgg naa bu ma koy xool, Pape. Man dong duma toog.
Non, lu Ndey Diouf ci Facebook.
damay bëgg di toog ak yow. Ndey Diouf ci Facebook. Pape, ma war a toog ak yow.
Mu ngi koy préparé de.
Boo bëggul jug it, xam naa ay temps jug moom da ngay tayal, waaye da nga naan nii rek ngay def loxo bi, Pape, sa yëpp di dem, nga naan.
Naan déggal loolu.
Sa yaay ja naan wayu kii nii la ma nii nan wayu kii.
Coo xam nga lan la nañu àggali. Ajat Ndey Diouf, yaayu jee, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel. Sama yaay la, sama xarit la, yàlla na jàmmam yàgg. Di nuyu nag meeru Bambilor, Ndiagne Diop. Ndiagne nag suñu xarit la, xaritu tonton Mac, xaritu Pape Cheikh, xaritu El Hadj Man Mbaye Garmi, nit ku baax, ku bëri valeur. Fàttewuñu ay collaborateur am, ah, ñoom Ngala, ñoom Pape Sow, ñoom Modou Diop, ñoom ñëpp ñu ngi àndandoo ak ñun. Xam nga li neex ci papoté, Pape ak Poté, bu ñu dee papoté ci Télévision Futurs Médias bëccëg bi, ci Yeewu Leen Plus bi, ak fu ngeen mënti nekk, âge bu ngeen mënti am, di ngeen mën a jël pause tuuti, féexal seeni xol, parce que la vie est beau.
La vie est très beau, mon frère.
La vie est beau.
Très beau même.
La vie est très beau.
Très beau même, mon frère.
Fat Mbeng mu soxna Bali Muntaxa nee na kontaan na ci yow.
Waaye yow tamit nuyul ma ko ak rafet te jong ma, yàlla na ko yàlla fa.
Fat Mbeng bi muy rafet sax du tey.
Fat Mbeng mu taxaw ba reetaan rek.
Xam nga moo kan a rafetandoo woon?
Waaw.
Mook endo ca yooyu jamono.
Bar xoolal next bii di waaj a génn, Fat Mbeng nag lañ war a woo, moo ko mën. Bu reetaanee ba mu yéeg. Boobu xale bu jongo ma. Waaye Pape, xoolal ci gannaaw ndax ñoom wàññiwuñu heure bi, 12 a jot nii te ñun taxawaguñ sax.
Man de loolu jaaxal na ma, dafa mel ni heure bi daa gaaw de.
Bëggoo fee indi problème yow.
Problème mu lan?
Xool ndax heure bi ñoom accéléré wuñ ko fi.
Ah, pour ma tappaas leen nga bëgg.
Wala yow duggagoo ci yow.
Yow nag maa bëgg a tappaas loo.
Yow.
Bi ñu commencé maak yow ba tey ci ku dem màkk ba ñëw, yaa ngi may fecculoo, maa ngi koy kaas pareegu ma. Yaa ngi may taasuloo, maa ngi koy kaas pareegu ma. Yaa ngi may dugaloo ay loxook yu ne ci say yii nii, yooyu yëpp te pareegu ma. Yaa ngi may indil ay wax te pareegu ma. Léegi da nga bëgg roof ma tàngoor pour ma tappaas leen. Tappaas leen, yeewu def conférence de presse.
Waaye Pape, Bëgg naa fekkee sax fooy tappaasee ñi.
fit boobu yaa ko am.
Bañ bëgg laa sot nga daw.
Da nga bëgg ma tappaas leen.
Sa ñàlli.
Pare yeewu def conférence de presse.
Man say ñàlli rek laa bëgg a
Dama lay expliquer ñaari
Waaye Pape, booy ñàlli, yàlla bu mu fekk nga sol xaftaan bu xat.
Ah, da ngay wax. Damay wax de.
Kon xam nga lu ne dañ ko war a noppi.
Damay wax de.
Li tax yow dama ne xamal ma la dara.
Damay wax de.
Yi nga may def yëpp tey lay leer. Nañ daje fii.
Mbàkke yaa ma ko jaar.
Sama rëdd ndeye ngi nii.
Ah waaw, kon man tam rëdd naa fii léegi mu jeex.
Te ñoo liggéey te ñibbi.
Waaw, moo gën a rafet.
Dama toog.
Donc Ndiagne Diop ñu ngi koy nuyu, monsieur le maire, ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias, moom ak ñi mu àndal. Di bégal tamit Babacar. Babacar moo àndoon ak ki nga xamee ni mooy góor gi Ndiaye. Babacar suñu xarit la, moom tamit ñu ngi koy ndokkeel. Alfie, on t'embrasse très fort. Alfie sama goro, ma ngay
Waaw, tonton Pape Cissé waaye cim.
Ñu ngi koy bégee.
Borom xaalis yu bari yi ci ñun.
Mais man rek maay rakkam nag. Benn rakk la am te man maay original
Ah, man de tonton Pape damay arrière.
Non, seen tonton la, man sama grand la.
Mais grand, waxal man fu ma la féetee.
Seen tonton la.
Waaw, kon jeex na ndax gauche ci la lépp ne.
Yéen seen tonton yéen Seen tonton la.
Lijjantil sa yow, lijjantil sa kaa ak moom. Ah.
Man suma grand la.
Mais ex booyam nga.
Non, loolu xalaatu noonu la.
Waaw, mais moom ex la bu yàgg bi. Cim te lu yàgg dañ lay renouveler. Pape, maa ngi sa kanam.
Pape Cissé nit ku baax, ñu ngi koy béggee bu baax. Et puis il faut que ñu wax ko ci kanamam.
Waaw.
À partir de demain. À partir de demain. Ibbi leen seen nopp yi bu baax, déglu li ma leen di wax.
Dégloo ti leen gaaw bala muy romb.
À partir de demain, xam nga demain mooy dernier jour semaine bi ci sama duo ak Poté. Parce que lundi la ba jeudi. À partir de demain, facture courant.
Location.
Mais yow dama bàyyi ma wax.
Mais Pape, xanaa woykat dafay soxla kii.
Mais yow barki dem yow yaa wax ci télé bi.
Yow xanaa bëggoo ku lay këral gaa yi.
Yow man bugguma kër.
Yow kon kenn taxaw sa gannaaw booy wax.
Man damay këral keneen moo tax.
Baal kon ma laal.
Eh, bul wax secret bi, mais damay këral da waaj a këral.
Baal ma laal la bit bi kon bit bi.
Teg ci brique. À partir de demain, facture courant.
Location. Pape, yow il faut que ñu lay awu. Gaañ sa bonde nga ñu bëgg a woon, da nga changé doxin tey.
À partir de demain, facture courant.
Xaaral, xaar, xoolal li lan la nii.
À partir de demain, facture courant.
Location, dund.
Denrée alimentaire un mois.
Mooy ravitaillement.
Ravitaillement weer.
Wax leen ko ci tubaab, ma jox leen ko ci wolof.
Dépense journalière mooy dépense bi ñuy joxe par jour.
Mooy dépense bi nga xamante ne yow ci loo yem rek benn bés nga koy lekk.
À partir de demain, yooyu yëpp dañu koy joxe ci suba si, man ak Thio.
Heureusement ba nga ci jiitalee TFM, mais yow yu bari yi ngay maye, boo jiitalul woon Futurs Médias dañ lay defal audit.
Mais xanaa loolu moo tax xamoon ni fan yëpp dañoo xawoon a banque. Moo tax bi tabaski passé ak léegi mayewuñu.
Woo nañ ma nag.
Mais récupéré waat nañu.
Ah, ñëwaat nañ.
Jëlaat nañu.
Waaw, ndax man barki démb woo nañ ma naan ma peut lan la da ngeen jeexal. Ma ne ko waaye fayuñu.
Non, suba dañuy maye.
Dañuy maye suba.
Suba dañuy fay ay facture.
Liñ amoon lépp ci tabaski gi la dem.
Fay ay luyaas ba noppi tam joxe ci ay denrées alimentaires lépp rek.
Mais président de la république sax bu paree campagne, dina xool kan moo ko mën a ñëw jàppale. Secours.
Yaa dugg ci président de la république.
Ay yow, président mën na nekk bu Congo.
Yàlla baax na.
Waaye yéen lu tax fii lu ñu wax rek ngeen bëgg koo jiiñ waa palais national?
Alors j'embrasse J'embrasse très fort Yvette Cœur ak Néné, elles sont en train de regarder.
Yeneen dëkk yi amuñ président.
Et puis j'embrasse ma Lisa Georgia, coordonnatrice bu rajo King FM, première radio digitale du Sénégal. Elle est en train de coordonner parce que xam nga ni émission bi may def ak Amina Poté chaque jour dafay jàll en simultané ci 99.4. Donc j'embrasse Yvette Cœur ak Néné, fàttewuma aussi les autres, ku ci mel ni Eva Soleil que j'embrasse très fort. Adja Tabi Ndiaye, c'est la grande, moom suñu yaay la, moom tamit ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Di nuyu tamit Tchalé. Tu sais que j'ai une amie qui s'appelle Chalé, hein.
Chalé.
Donc Tchalé la tudd. Mais man dama koy neexal naan ko Chalou.
Joli nom. C'est une belle nom.
Mu naan ma Papou.
Papou.
Su ma ko nee Chalou, mu ne ma Papou.
Bu ma ñëwee, bu fekkee danga ma ko présenté, dama naan Chal Papou ne. Non Pape, man nii laa mel, dama rapide.
Maanaam Maanaam Chal maanaam Maanaam Tchalé ak Papou day nekk Chal Papou.
Maanaam dama koy woowoo la. Waaw, xam nga moom dana dangaan ko Chalé, mu naan la Papou.
Ok.
Bu fekkee da ngeen ma ci boole, damay ñëw naan Chal Papou ne.
Kon dama ciy teg Chal Papou ne Poté ah.
Jeex na. Mix Pape, nee naa la ngay jàng cocktail.
Yow ku mën a cocktail nga. Te
Yow da nga dul nuy toogkat bi nag, Maguette.
Yii, est-ce que xam nga ni Maguette moomu?
Maguette Thiam.
Man damaa bëgg a dàq Awa.
Moo téye sa giir gi di te giir gi ndeyam day defanteeg yow de.
Waaw, kon Awa nit ku baax
Ñaanal ñu léegi bu yàlla dikkee dañuy defanteeg yow.
Kon Awa, maa ngi lay gërëm sax. Mais tey ngërëm Mais ngërëm gi Maguette laa koy jox.
Awa Sarr rek. Waaye coow li du loolu de.
Ah.
Petit day fay télé bi léegi ndax ñoom ñëpp yéenewu leen jàmm.
Mais Est-ce que xam nga ni Petit maa ko gis?
Xale yi duñ seetaan tey.
Mu dawal oto.
Génn Papa ji woo na ko di koy nit problème.
Ma dem Vogue gis fa Petit mu ànd ak doomu Mado. Xale yi maa leen gis. Petit laay, Petit maa ko gis Vogue mu baali.
Génn ay xale lañ te yow wax naa la dama lay Sa doom yi ngay tëj dama lay bay.
Oto bi Petit dawal nag.
Man samay doom maa leen moom, dama leen di jox seen liberté, laal leen laa da fucking money nii dem.
Léegi nag tey laa lay woon benn affaire, te yow tey ngay am problème. Sénégal da ngeen bëgg a gis Petit.
Ah.
Da ngeen bëgg a gis Petit laay.
Arrêtel, arrêtel.
Da ngeen bëgg a gis Petit. Càmmiñel sama géer jaaxamaa damel jaaxa boo ko ne jaaxa lëmbal jaaxa si sama damel lëng la balal te jaaxa mook bàjjan yi niroo.
Yow tey damaa bëgg nga nuyu sama benn frère.
Est-ce que xam ngeen ne jaaxa Jaaxa day doog a judd mais yàlla fàttewu ko.
Déglul, déglul ba jaaxa. Waa déedéet.
Jaaxa mu ne
Macha Allah.
Jaaxa lëmbalal.
Ruy bi nga ko may démb, laaj ma nu mu ko def.
Lu mu def ruy bi?
Damaa ñëw ne ko xoolal rek, mu jël ko ne ko nii xoolal.
Da koy
taf ci dënn bi awa ne ma ay kii na yërëm bopp.
Te jaaxa daa am complexe Viviane.
Mu way yow mës nga gis loolu ci liir bu tooy? Man mosuma gis lii. Ma ne ko coo am nga da nga fan su liir nga am.
Incroyable.
Non, ay ca damay nuyu sama waaja rek, càmmiñul nday Marème ba, nee naa la Papa Samba la ñu koy wax, waaye damay nuyu Galo Dubaay, xaritu saoudien bi. Nee naa la Galo Qatar, Galo Makka.
Eh.
Nuyul ma Galo yow.
Galo, Galo yi nit ku baax ki.
Yow kay.
Galo Mbay.
Galo Mbay.
Dogo.
Dogo.
Mooy càmmiñu Fari Mangan.
Barki yonent bi.
Galo Mbay Dogo.
Galo Mbay Dogo.
Moo neex a fekk Dubaay.
Barki Sëriñ Touba.
Galo Mbay Dogo.
Ah.
Àndal ak moom Arabie Saoudite.
Moom mooy seul noir bu yor séjour qatarien.
C'est le meilleur de sa génération.
C'est le meilleur.
Càmmiñu Fari Mangan.
Kooku c'est mon frère, dama koy nuyu ndax dafa bëgg samay mag.
Nit ku baax la.
Di càmmiñu Ndey Mareem, di càmmiñu Aji Awa. Ah, di góoru poté. Kon Galo maa ngi lay nuyu. Xam naa sax nag fin de séjour nga nekk, waaye ñi ngi lay nuyu rek.
Ba tey séjour bi.
Waaw.
Jour yi ci des.
Jour yi ci des séjour la.
Mën nañ ko séjourné non.
Kon jeex na. Non, lii comme jeex.
Comme geex.
Comme geex.
Mais li ngénte la wala dëj?
Lii lee dee la, Pape.
Kon daf fees. Di nuyu tamit Thio, di nuyu Serigne Galas Fallou, Serigne Galas Fallou Modou Fati Xarima Samba Baye Fall bi.
Macha Allah.
Moom nee na mënul romb mukk télé ma ciy génn te du toog seetaan.
Dëgg
ak concept bi du mu mënti mel. Xam nga ñun moom, Yàlla dogal na ni ci concept bu ñu dañ ci adapté wu. Lépp rek ngir bégal sénégalais yi. Donc sunu sang boobu ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Di nuyu tamit Khady Camara. Khady Camara mooy borom vacances vertes. Moom nit ku baax la, bëgg lool sama jigéen bi Adja Touré, mu ajot ma jooju ñing nga xam ni barki démb bi may wëndeelu rek mënumaa wëndeelu ba jeexal te du ma teg ajot ma jooju ñing yaayu Adja Touré. Donc ñu ngi nuyu bu baax ki nga xamee ni mooy Khady Camara, kooku mooy borom vacances vertes. Di nuyu tamit suñu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi xëy àndandoo ak ñun, bokk na ci suma rak Kamal Sila, Matar Sila, Xari Diop, ñu ngi koy bégee moom tamit bu baax a baax coow.
Bul siggi de, bul siggi, sëgal, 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 sëgal. Ay waay, ku may photo lu rafet lii waay. Waay yow kii nag, waa kii yal na la Yàlla rafet cat. Pape, yaa ngi mel ne 20 tàngal dërëm. Pape, yal na la cat seexlu. Waa sigil léegi Pape. Waaw kay cëm oui.
Kii sama àq da koy dal. Kii yat bi da koy teel a
Boo sëggee gën, boo sëggee rafet. Musuma gis lii.
Est-ce que xam nga ni kii yat bi dina ko dal nii nii?
Moo tax may tëdd nag man, bu may dal may keefal.
Yat bi da koy dal ah. Kii yat bi dina ko dal, man damaa jaaxle
Non, bu ma yat bi di dal may teel a keefal. Yow ba ma yat bi bëggee dal da nga dox sama digganteeg yat bi na ko génnal ci kii.
Parce que borom yat bi nee na bëggul graisse. Non, Njaga day arrêté émission bi. Njaga bu ci mënul dara, Njaga bu ci mënul dara, buuba laay woo.
Non, barke Serigne Touba Mbacke, li kenn du ko arrêté, du dakk.
Bu ci mënul dara day dakk.
Lii xoolal ba pare dañ koy teel a renouveler.
Lii day dakk.
Date bi bu dee dañ ko defoon 6 mois, fi mu ne ñoom ñi ngi dox ci teel ko yokk.
Lii day dakk.
Non, lii du jeex.
Non, day dakk, day dakk.
Pape, lii du jeex, jar na ma woo ki ne daa la.
Ki ne daala.
Moom mën na ci yëf yi dara.
Moom ki ne daala boo ko woowee ne ko allo, man la coo daala, da lay wax ana papi daala.
Mu naan ma ana, dama ne ko allo, ki ne daa la, mu ne ma.
En fait ñu ngi mel ni ñuy làkk ay chinois maak Poté. Vous n'avez rien compris.
Ba pare wuy ko ak loxoy gàtt yi nan ma lu tal papi daa la. Ma ne ko xam nga lan la rek te nga mu naan ma xoolal.
En fait Maak moom ñu ngi mel ni ñu nekk suñu kër rek toog ci ay Termes yoo xamante ni maanaam moom da ko comprendre.
dootoo leen dugg. ñun ñu ngi mel ni ku nekk Inde laa la wax. Te ñoom nee naa leen ñun duñ comprendre, waaye ñoom dañ ciy bégee.
Mais émission bi day dakk. Lii day dakk, day arrêté. Waaye xoolal lii, xam nga ndong.
Waaw waaw, cim wul boobu iti fort. Kii la wat nag dafa jàngi ba ñëw. Alaaj Malick, bàyyi ko mu balancé tuuti siggi, bàyyi ko mu siggi. Am na ci ñoo xam ne waay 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 yaa neex a wat nag.
Alaaji Malick.
Dama doon leeral ni ñuulal jaarul fii. Wuy lii.
Alaaji Malick, Alaaji Malick, enlève ça, Alaaji Malick.
Xanaa kii dalay defal ay traitement cheveux ci pet yow.
Voilà. Non non non, chat baaxul, chat.
Ndax fii kay chat baaxul.
Chat baaxul, waaw.
Chat baaxul.
Chat baaxul.
Sama mag ji nag yaa jantal nag, yaa ngi mel ne 20 xale yi jigéen cim réew. Ay boo doon jigéen li ngeen la ñu lay wax, waaye la coon woyoon doom ya rek laa lay waxal. Yeey sama naaru góor nag. Eh yow.
Mais yow Thio, qui es-tu?
Je suis Thio.
Tu Thio. Mais Thio, Thio, xam nga lan la? Yaa ngi may bëgg a indil ay problème. Xam nga lan la, Thio?
Ndeysaan.
Problème yi nga may indil Non, yii yëpp jaru ko, Thio.
Coof bu kenn jaawalewul nga nag.
Yii yëpp jaru ko.
Sama xarit bi. Man daal xam naa Pape dinaa la toggal mbaxal mu tooy rek képp gën gi bu may nokkos.
Yii yëpp jaru ko. Léegi
Yow yii il faut que ma seet ko yow.
kon yow Boo may dëbal da ngay képp gënn gi.
Yow Dootuma la toggal xale yi, damay képp gën gi bu may nokkos. Ah yow sama mbaxal il faut nga ñam ko.
Mais yow kii lan moo ko dal?
Te man ki ma bëgganteel kilifa la, daf may bàyyi yii may def yëpp neexu ko.
Léegi moom noo koy dëbalee? Man boo may dëbal da ngay képp gënn gi.
Lay laa loolu kenn du ko wax ci télé ndax du ay noppi gone koy déglu. Petit Ndoy téyel caméra bi dafa cher.
Waa léegi yéen ñii seetaan, Damaa bëgg ngeen wax ma fan la añ bi toll, parce que xam naa ni midi 24 bu jotee
Réglé leen nag bala ñoo képp seeni gën.
Ñii ngi baar, ñii ngi sóor. Léegi bu dee añ bi soreegul, képp leen seen gënn te ngeen dëbb li ngeen war a dëbb.
Booy nokkos rek Pape.
Ah.
Togg bu naree baax doo yootu, booy dëbb da ngay képp gën gi ba pare. Xoolal boo ko keppee, xool ma, boo ko keppee réel réel gi du arrêté. Pape foo jëm? Léegi lu xew fii? Quitté plateau en direct. Pape borom kër gaa ngi lay xool, nañ dem taxaw bu ñu yàq suñ place bii.
Mais képp gi ak réel réel
Pape yi ñaan joxewu ko liggéeyu ndeyoo koy maye ak Yow tamit.
Allez, Alaaji Malick.
Boobu nokkos bu fat.
Bu fekkee am nga vidéo ci ginnaaw, vidéo Adja Soda Bousso, comme ça ma may sama table de mixage bi mu mën a noppalu.
Non, Soda Bousso bi dama koy màgg may Maguette Thiam nag.
Voilà, Soda Bousso bu bees bi kaleel ma ko ci ginnaaw, comme ça coo am ñu mu ko may léegi.
Borom napp yu baax yi. Ma may la ko.
Waaw.
Kon ma jiital ci promotion, waaye nag dama koy may sama mag ji Maguette Thiam. Yow nee naa la ay meru Thiam mii nga bokkal nday ak benn baay.
Nee na képp gën gën kuur gi naan riil riil.
Boo demati ñu lay toggal, bu tolloo ci nokkos yëral xool la muy dëbbalee gën a li muy yekk gën. Ah mais yow Pape, déglul ma nuyoo nag.
Mais man damay gént.
Yow Pape nag, émission bi da nga am minute, ma am minute, mais yow samay minute da nga koy jël. Bàyyi ma nuyoo ngir Yàlla. Ii Alaaji, wàcceel wàcceel, dañ ciy nuyu ay nit. Waaw këy, waaw non, Alaaji Malick, baal ma rek. Waaw këy, sa jabar a ngi lay xool, maa ngi koy nuyu cim Alaaji Malick, maa la bëgg. Maguette Thiam laa ciy nuyu, Naaru yaay si.
Dama lay wax. Waaw, léegi même ma jël tuuti ci sa minute.
Pape, bàyyi ma ñëw ci sa heure.
Bàyyi ma jël ci sa Bàyyi ma jël ci sa minute tuuti.
Waaw, bàyyi ba ma pare ñëw ci sa heure.
Awa Diallo.
Waaw. Yaa nuyoo noonu ci sama yëf.
Tata Mia. Nee nañu léegi mën nañoo tàggoo. Nga ni képp gën gi naan ku réel réel.
Ah mais Pape, yow da ngaa nekk Pape, essayez lépp. Gis nga, dans la vie il faut que tu essayes tout.
Non mais franchement, la vie est beau quand même.
La vie est très beau aujourd'hui. Ay ca Maguette Thiam, naaru yaay Cheikh, ñi ngi lay nuyu. May mun a Thiam nga bokkal ndey ak baay, borom napp yu baax yi ci man ak torchon yu weex ya. Ah, di nuyu ki nga xamante ne mooy Kumba Sylla, sama doom jàng Touba di sëy, macha Allah. Di nuyu maam Jaara Thiam, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaye nag nuyoo bi li koy neexal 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 seen yaay ju baax ji la, yaay Cheikh. Moom fu ma ne fekk na ma fa, te mag la de.
Ndeysaan.
Waaye macha Allah, Sylla, loo dund doyut sama yaay ji. Yow nee naa la yaay yaayu Moor, yaay yaayu ay meeru, waaye yaay yaayu Maguette, yaay yaayu yaay yaayu yaay yaayu.
Mais xam nga kan laay nuyu? Ah, koo xamante ni leer na ma ni képp na gënam ba dëbb.
Waaw.
Tamari.
Yii moom da koy teel a kepp moom. Tamari 7 heures lay kepp gën gi. Coo jékki-jékki naan ko lan la.
Tamari Et Tamari, la vie est beau.
La vie est beau. Te xam nga ñàkk bañ a kepp gën, xam nga lan la lay jural ci kër?
Lu mu lay jural?
Nit ñi dañ naan dëbbkat baa ngi noonu moom, dëbbkat baa ngi moom, dëbb rek lay def moom.
Dëgg la.
Moo tax gën da nga koy teel a kepp.